بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خائل في كتابه العزيز: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال سبحانه وتعالى: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الذي ما ترك بابا يعلم فيه خيرا إلا دلنا عليه ولا طريقا يؤدي إلى الشر إلا حذرنا منه. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo di defee ak yéen saa su nekk rek ci émission bi nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi. Ñu ci ànd ak yéen fii ci télévision Mafatihul Bichri. Xam ngeen ne namoon nañ leen ndax tabaskeek léegi dañoo bëroon, waaye mu mel ni ki tey nag dañ koo tàmbalee ci daara ji nga xam ne mooy daara Muminaat, di daara ji nga xam ne Seyda Sawdatu, ñu gën koo xam ci Seyda Soda Diop, moom lañ fas yéene àndal ci émission Kaddu Daara yi fii ci Parcelle Cité Fadia. Moom lañ fas yéene àndal ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi, ñu tujjee ko ak li nga xam ne moom moo di bër bi nga xam ne jëloon nañ ko ci daara yi. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, di baaxoo di ànd ak yéen saa su nekk rek, di nuyu kilifa diine yu ñu seetaan yëpp, di nuyoo itam mboolem koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi, di émission boo xam ne yéen a ko bëggal seen bopp, taamul ko seen bopp, ndax émission boo xam ne la saa su nekk rek nit ki bu koy seetaan mi ngi yëg tabaraka wa taala. Noonu itam dañuy amee mbégte bu baax a baax ci daara ji nga xam ne tey ay soxna rek lañ fi fekk ñuy jàng li nga xam ne moom moo di Alquranul Karim, ci njàngalem itam bu am solo boo xam ne macha Allah di incha Allah dinañ leen ko dégtal, di ngeen gis xale yi nuñ leen di jàngalee tajwid bu mu am solo lool, ñuy génne maxaarijul xuruf yi mu am solo lool macha Allah. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi soppey télévision Mafatihul Bichri, waaye dawatina soppey émission Kaddu Daara yi ci daara ji nga xam ne moom mooy daara Muminaat, ci daara ji nga xam ne ci la sunu yaay Seyda Diop, Seyda Sawdatu Diop macha allahu, doon jigéen joo xam ne jigéen ju jàmbaare la, doon jigéen joo xam ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci biir réew mi ak ci biti réew, ndax yaakaar naa ne buñ leen wanee daara ji rek di ngeen xam ne daara ji kat yàgg ngeen koy séen ci télé yi, yàgg ko dégg itam ci rajo yi. Mu di daara ju am solo joo xam ne bari na ay nit yoo xam ne ay soxna lañu génne fii ci daara ji mokkal li nga xam ne moom moo di Alquran Karim. Ba tax na saa su nekk rek dañuy am mbégte bu baax a baax di ànd ak moom ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi. Mu nekk soxna soo xam ne dafa làqatu ci ab ruqam rek di fa liggéeyal tabaraka wa taala, ba tax na ñu bëgg koo wane tey ngir ñi nga xam ne ñooy seetaan Kaddu Daara yi mën cee barkeelu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di tout tànk yi nga xam ne ñu ngi fi nekk tey di jàng Alquran. Kon xam naa sëñ Mor dañuy ànd ak moom rek daal di seeti suñu yaay Soda Diop ci waxtaan ak moom li nga xam ne moom moo di taarixu daara ji, naka la def ba tijji daara ji, ci yan condition la tijjee daara ji, waaye itam lan moo ko poussé ba mu doon jigéen bàyyi lépp taamu li nga xam ne moom moo di jàngale Alquran ak ni mu méttee ak condition yi nga xam ne noonu la ñuy defee jàngam Alquran, rawatina nag mu uuf ay jigéen yi nga xam ne saa su nekk rek seen ab yar day am solo lool ngir ñu am yar bu am solo, waaye itam day jafe lool ngir ñu def ci moom yar bu baax, waaye itam jàngal ko Alquran, rawatina jigéen Jigéen ñi nga xam ne macha Allah dañ doon wax bu njëkk jigéen ñi considéré wuñ leen comme koo xam ne nii day dem di jàngi alquran, waaye gis nañ ne moom dafa taxawal daara, jël ay soxna def leen ci di leen jàngal alquran ba ñu mokkal. Te xam nga ne kuy jàngale alquran ci ay jigéen da nga boole yar ba ak jàngale ba, ndax dafay am solo lool. Incha Allahu rabbi des na ko taataan suñu micro waxtaan ak moom ci tomb yu am solo yoo xam ne lépp dafay jëm ci taarixu daara yi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci kanam tuuti rek incha Allah. Asalaamaaleykum.
اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Daarul Muminaat, di daara ji nga xam ne Sayda Sawdatu Diop moom moo ko yore fii ci Parcelle Cité Fadia. Fi lañ fas yéene tey ànd ak yéen ci émission Kaddu Daara yi. Mu ngi nii di jëmm ju sell, di jëmm ju baax, jëmm joo xam ne mi ngi taxaw taxawaayu Saydatu Khadija, jëmm joo xam ne mi ngi taxaw taxawaayu Saydatu Aïcha radiyallahu anha, waaye jëmm joo xam ne itam mi ngi taxaw taxawaayu Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, jëmm joo xam ne itam mi ngi taxaw taxawaay Maam Fawade Welle ak mboolem soxna yoo xam ne yuñ fi nekkoon la, ñuy xemmem ci ñoom li nga xam ne moom moo di alquran. Ndax xayrukum man taallama alquran wa allamahu, iqra'u alquran fa innahu yati shafian li ashaabihi. Mu mel ni ki yooyu yëpp daf koo dajale, boole ko ci li nga xam ne moom moo di xale yi, fas yéene leen jàngal li nga xam ne moom moo di alquran. Ginnaaw ba nga xamee ne daara ji tijj na ci diir boo xaw a yàgg tuuti rek, waaye nag boo bari na fi ay ndongo yoo xam ne doon ay jigéen, fii la ñu mokkalee li nga xam ne moom moo di alquranu karim. Mu nekk soxna soo xam ne ñëpp seedal nañ ko ak mbaaxam, ñu yàgg koo dégg lool ak mbaaxam, yàgg koo dégg ci bëggu alquranam, waaye tey la Yàlla def ñu egsi fii nga xam ne moom moo di daara ji. Ndax bari na si ñoo xam ne dañu daan wax nañ ñëw fii ci daara ji, mu nekk loo xam ne itam biñ fi ñëwee mbégte la ñu àndal lool ci li nga xam ne moom moo di daara ji nga xam ne fi la ay soxna nekk di fi jàng li nga xam ne moom moo di jàng alquran. Xanaa dañ koy ñaanal rek mu bokk ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisoon, ndax jigéen la loo xam ne royukaay la, ki mokkal alquran di ko jàngale rek, waaye ànd si ak Pastef, ànd si itam ak yitte ju mat sëkk, waaye ànd si itam ak xol bu leer. Loola nit ki ci boppam dañuy sàkku ci moom rek barke bi nga xam ne moom la ñu dabu ci alquranu karim, borom bi subhanahu wa taala defal ko ko. Mu mel ni ki mu Sayda Sawdatu Diop mi ngi nii toog ak ñun, xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission Kaddu Daara.
Aywa, baada auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf soxna Jamilatu, sax yow laa doon nuyu, waaye ñoom fayaale nañ ma, ndaxte macha Allah Yàlla moo ne ida xuyitum bi taxiya fa xayu bi ahsani minha aw rudduha. Ma lay nuyu bu baax, di la dalal fii ci Daaru Mominaat yi, waaye di nuyu tamit téléspectateurs yi Bichri TV yi ñi koy seetaan ci fépp ci àdduna bi, di leen am kontaante lool ci jotaay bu am solo bi, macha Allah, di jotaay alquranu karim. Ngeen déplacé wu ñëw ba ci daara ji, ñuy kontaan ci loolu wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li ngeen fii wut si ci lu jëriñ askan bi, Yàlla na ballee ci suñu waxtaan ak ci suñu programme liggéey bi incha Allah. Soxna Jamil.
Jërëjëf Seyda Sawdatu Diop, macha Allah, am na solo lool nuyoo bi, waaye bëggoon nañoo xam kan mooy Seyda Sawdatu Diop ak lan moo tax mu tijji daara ji nga xam ne moom moo di daaray Muminaat.
Jërëjëf Seyda Jamila, macha Allah, da ndongo lañ rek, bokk ci ndongo daara yi, Di ab sénégalaise boo xamante ni juddoo ca Kaolack, waaye nag soxeekoo ci Kokki Njaga Issa Dieye. Suñu waajur ñoom ñoo doon liggéeyee Kaolack, ñu ganee fa àdduna, yarew fa, jàngee fa. Yàlla def nag ñu ba ñu jàngee ba pare, ñu dugg ci doon jàngale. Ci biir jàngale boobu nag, njëkk na noo jàngalee Touba ci école Azhar yu sëñ Mourtala yi, dellusiwaat Kaolack jàngalee fa, ñëwaat Dakar fi tam di fi jàngalee. Ginnaaw bi si lañ dem IFAN Cheikh Anta Diop, nekk responsable manuscrit arabo islamique yi. Def nañ fa ab diir nag ginnaaw bi, waaye comme xam nga rek, nit ki moom lu mu bëgg, fekk jàngale dafa nekkoon suñu hiwaaya, nekkoon suñu bëgg-bëgg. Ñu jóge IFAN nag, daal di créer fii institut bu tudd Mor Khoudia Kumba, ñu tuddee ko Mor Khoudia Kumba Diop, borom Muqaddima al Kokki. Ñuy dem ba yàgg, fekk daal li ñu bëggoon ci alquran ci ndaw ñi daf doon des, ndaxte xam nga école boo xam ne xale yi dañuy wàcc di ñibbi, mu nekk programme national boo xam ne dañuy jàng arabe, jàng français ak yeneen connaissance yi. Li ñu bëggoon daal si alquran ji dëgg-dëgg amuñu ko woon. Ba 2009 nag si la ñu créé nag Daarul Muminaat yi, nga xam ni moom internat la jeune fille la boo xam ni alquran lañ fiy jàng suba ak ngoon. Xale yi seen programme alquran ak éducation islamique ak yar bu baax, yarul islam. Suñu mokkalee nag, door a dem defi nag seen primaire, nga xam ne ci 3 at rek lañ koy def ci kàttanu Yàlla. Sànq maa ngi lay won fee ñoo xam ne mokkal nañu, macha Allah. Ñenn ñi am nañ bac, ñenn ñi am nañ BFEM, ñenn ñi am nañ entrée en sixième. Ñi ngi continuer seen circuit scolaire. Ñetti at rek la ñuy def seen élémentaire, daal di nag dugg si CM yi ak lycée yi, def comme ñëpp. Pour del si sa question, soxna Jamilatu, li tax ñu ubbi daara mooy di sénégalaise, di ab jullit, xam ni ñu teel ñoo xamal ni xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, ñu bëgg a bokk ci xayriya googu. Waaye di sénégalaise tamit, bëgg a participer tamit ci développement réew mi, ndaxte développement bu ñu koy wax mooy yar ndaw ñi, surtout jigéen ñi nga xam ne ëllëg ñooy nekk yaay. Ñu jéem leen a yar, jéem a def ci ñoom jikkoy lislaam ci bi ñuy tuut tànk. Buñ ko màggaalee, bu ëllëgee ñoom it bu ñu yoree seen njaboot, yar leen yaru diine, su boobaa suñ société day baax. Ndaxte nee nañ ku yar benn jigéen rek, yar nga ab nation lëmm, parce que kooku dana yar moom it ñeneen ñoo xamante ni bu ëllëgee buñ dajee si penc mi rek, ñëpp daal di am la leen gënal. Saa bu ñu gisee nag ne ndaw ñi léegi seen jikko yi mel na ni ak jikko yi yàqu na nangam, du kenn, ñun ñii la. Xëy na ñoo ko seq, góor ak jigéen, wante bu yar bi moom desee, yaay ji am na ci part de responsabilité bu rëy rëy rëy, soxna Jamila.
Macha Allah, jërëjëf yaay Sawdatu. Macha Allah, lii dal na xel. Comme ni mu ko waxee, al ummu madrasatun isa aadataha aadata shaaban taybat araqi. Yaay mooy daara, mooy école. Boo ci defalee benn rek, dafa mel ni defar nga askan bi yëpp, comme ni mu ko wax sallallahu alayhi wa sallam waxee rek: man aala jaari ba tey ni bintay ni xataa yabluxa jaa yowmal xiyaam wa huwa ka xaatay ni. Mu nekk loo xam ne itam lu am solo la, waaye bëggoon nañoo xam itam daara ji ñaata ndongo ñoom ñoo fi yeewoo ci daara ji. Bëggoon nañu itam lim bi nga xam ne ñoo fi jot a mokkal, ñaata nu ñu toll.
Soxna Jamilatu, daara ji de, su ma nee la ñi fi yeewoo, ñiy xaar ñoo leen ëpp sax, ndax dañ ko limité, bëgguñu lim bi déborder, bëgguñu mu encombré, moo tax dañ ko limité. Ba fi mu nekk nii ñu ngi ci 45, mais daf ci am ñoo xam dañuy wàcc ñoom di ñibbi. Ñoom ay externat lan yoo xam ne ñoom dëkkuñu fi. Su ko defee ñoom it ñu dëkk ci parage yi rek, ñoom it ñu leen di may seen chance. Ñoom tamit taxu leen a bëri noonu. Ñi fi njëkk a mokkalee ñoom 2012 la woon, macha Allah, toll woon ci 6. 2015 bi ñoom it ñu toll woon ci 7 ba ci 8. 2017 bi ñoom it 7 lan, waaye am nañ 7 yu mokkal ak 10 yoo xam ne ñoom dañoo wàcc. Mooy xalxa bu mag bi nga xamante ne fa lañ njëkkoon dem. Ñeneen dañu wàcc ba macha Allah ñi ngi toppaat ba xaw nañoo sax, wax dëgg Yàlla, dëgër. Waaye ñi ñuy présenté nii daa ren comme xaafisaar nga xam ne téyel nañ leen Baqara ba Naasi, su téyel leen ñun fii ci daara ji ba pare, yóbbu leen ci yeneen daara, ñu déglu leen ba ñëpp joxe seeni témoignage ne xale yi mokkal nañ, ñooñu moom set lan, macha Allah. Soxna Jamila, ñeenti xalxaa ngi fi, bu ndaw a ndaw bi nga xamante ni mooy bébé yu rafet yi nga xam ne ñoom la muallima Jeyna ba yore, ñoom ñooy taxajji bi suñu ijjee ba jàng saar yu gàtt yi ba jub Rahman. Ci la ñuy dem nag ci xalqatu muallima kii, muallima Anta. Léegi ñooñu foofu la ñuy nekk ba passé Yaasin, door a ñëw nag ci xalqa muallima Ummi.
Su ko defee ba passé Kahfi, door dem na ci xalqa muallima alima, nga xam ne ñoom daanaka day fekk ñi ngi waaj a wàcc, ak foofu nag lañ leen di mokkalalee, muy xalqa bu mag bi. Xalqa bu mag yi maa ngi ko tuddee ndeysaan bàjjen Anta Jaañ. Waaw, nekkoon suñu bàjjenu daara fii ci koñ bi, Yàlla moom ko mu jiitu ji. Soxna Jamilatu, daanaka xalqaat yëpp ñu ngi leen tuddee ñu jiitu ji, ndaxte bëgg rek luñ fi jàng si alquran rek, Yàlla wàcce leen ko ci seen, def ko yërmande, wàcce ko ci seeni bàmmeel. Dortoir yi moom ñi ñu ko tuddee ñoom ñu ngi dund, waaye xalaqaat yi moom ñu ngi ko tuddee ñoo xam ne nekkatuñu fi, muy soxna Anta Diagne ak soxna Maguette Diop rahmatullahi alayha, toppoon ci man, jiitu ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yërëm leen ñoom ñëpp. Sëñ Bàcci Diop di sama waajur wu góor, nga xam ne lu ñu xam moo tax, ak sëñ Xaas Mbàkke mii tamit, nga xamante ni ndeysaan moom it bëggoon daara ji lool, di suñu doomu bàjjen, ak kooku ma la wax sànq, muy soxna Anta Diagne.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu yaay Sawdatu Diop, macha Allah, mu am solo lool. Waaye xam naa ne dañuy dem déglu ju xalqa bi nga xam ne moom la mujjee tudd léegi, mu di soxna Anta Diagne. Incha Allah mbokk yi, ñu ànd ak yéen dem seeti xalqa boobu ba xam naka lañ fay fekk ñu jàngal xale yi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waaw, ginnaaw bi ñu leen di nuyoo, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan waa Bichri TV. Di leen wax rek, yéen a ngi fii nii ci Daarul Muminaat. Man fii laay jàngale, maa ngi tudd Xalimatu Ture. Fii xalqa bi la, mooy xalqa bi gën a mag ci daara ji. Ñi nga xam ne ñoo wàcc ñoo fi nekk ak ñi mokkal. Limu élèves yi mi ngi nekk ci 17. Ñi wàcc nañ, ñi mokkal nañ. Faat Bay, soxna Faat Bay di ba moom mokkal na, mu jàngal leen ay aayaat.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم، إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد، ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام، ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام، عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى، واتقوا الله، إن الله شديد العقاب.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon xalxa boobu mooy soxna Anta Diagne, ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala jotale ko tiyaaba bi, macha allahu. Xam naa yaa Sayda, dama lay jox rek nga commentaire xalxa bi nga xam ne fa lañ jugee léegi.
Jërëjëf soxna Jamilatu.
Xalqa bi, macha Allah, nga xam ne ñu mokkal ñi ak ñu wàcc ñi bay waaj a mokkal fa la ñu nekk. Xalqa bu dëgër la, macha Allah. Dégg nga xale yi seen jàngin yi, wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamina. Noonu tam lañ ci boole tamit ay yeneen connaissance, ndaxte dañ leen defal tarbiya islamiya, lépp lu jëm ci éducation religieuse dañ koy jàngale. Dañ ko boole tamit di yëngal seen yaram ci sport, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu digal ñuy def sport. Waaye dañ ci boole tamit di leen xamal àdduna, ndax ñoom tamit fi mu ne nii buñ fi jógee rek ñibbi seeni kër, dañuy daal di nekk bu nekk nag ay jànq di jànq jànqalu. Gis nga fa noonu ñi nga xam ne dañuy ñëw pour waajal pour bokk ci conférence yi, muy ña wàcc, muy ña mokkaloon. Gis nga leen fi mu ne ña nga nekk ay jànq, macha Allah. Su ko defee boobu mooy xalqa bu mag bi nga xamante ni am na ku doon jàng nii léegi, Aminata Jéeme, moom lauréat la, moo qualifié na final benn concours bu mu doon def. Le 30 mooy final bi, incha Allah. Yéen ñëpp ngeen ñaanal ko, Yàlla may ñu ndam li ñu andiwaat ko fii ci Daarul Muminaat ci Cité Fadia. Dañuy dem si xalqa sëñ Xaas Mbàkke. Waaw, su ko defee moom tamit ñu déglu fa xale ya, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون، الذين هم في غمرة ساهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، وكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon xalxa boobu mooy xalxa sëñ Xaas Mbàkke. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala jotale ko itam ci tiyaaba bi. Yaa Sayda, gis nga xalxa bi ñu jógee moom it mu am solo lool, di xalxa sëñ Xaas Mbàkke.
Macha Allah, xale yi ñoom tamit moom mooy xale yi nga xamante ni ñoom ñoo topp ci xalqa bu mag ba. Su ko defee ñoom tamit ñu ngi raam ndànk di daw di ñëw, ndaxte yoonu ndaw du gaaw. Te xam nga ni alquran moom, comme ni ko Yàlla waxee rek, inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan, wax ju diis a diis la. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ni law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Muy loo xamante ni lu diis a diis la, ndax it waxi borom bi mënul oyof. Soxna Jamilatu, moom rek mooy waxi borom bi ci kaw suuf. Muy ñuy ñaanal nag xale yi yépp mokkal ko, wattu ko ci seen dënn, waaye nag ji ko jëfee nag, ndax moo ëppati solo, ndaxte jàng ba pare jëfewoo ko, ka masalil ximaari yaxmilu asfaaran. Yàlla nañ si Yàlla musal. Waaw.
Jërëjëf yaay Sawdatu Diop. Xam naa ñu seeti waat beneen xalxa bi nga xam ne moo ci topp rek, moom moo di soxna Maguette Diop. Xam naa ñu dem seeti ko daal di dellu si waat incha allah.
Bismillahi rrahmani rrahim.
Kawsara.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Soxna Jamilatu, xalqa boobu tey da ngeen tombeek juste ñoom ñu war a def seen taekwondo. Fa bokk ci programme daara ji, comme niñ ko waxee woon sànq. Xale yi dañuy def taekwondo par ay groupe la nag. Tey ñoom ñoo tombeek ñu war a def taekwondo. Xam naa si kanam tuuti sax dina leen wan tuuti démonstration, incha allah. Xale yi ñu xam ne xale yi kat duñ ay yambar. Waaw, moom bés bu ñu jàngee ba mokkal ba génn it, dañuy am na ngànnaay loo xam ne moom la ñuy gànnaayoo, ndax de doon jigéen rek taxul tamit nag nga bàyyeeku rek. Waaw, buñ ko jëfandikoowul ci mbedd mi it, ñu am ko rek muy ab xam-xam boo xam ne dañ koy garder. Soxna Jamilatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ne ñu ngi ci seen émission kaddu daara yi. Tey nag ñu ñëw fii ci Cité Fadia, seet si daaray Muminaati, di daara joo xam ne ay soxna ñoo fi nekk. Seyda Sawdatu Diop moo fi nekk, macha allah, di fi jàngal xale yi alquran. Xam naa ne Seyda, ñu dem seeti rek xalxa bu mujj, nga wax ñu rek boobu itam kan nga ko duppee xalxa boobu, su ko defee ñu daal di koy seeti rek dellu si waat.
Bismillahi rrahmani rrahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fii mooy xalxatu Serigne Bàcci Diop, mooy daarul muminaati bi, mooy xalxa bu ndaw bi. Léegi alquran bi maa ngi woo Soxna Fay mu jàngal leen suuratul Xadiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waaw, xalqa boobu soxna Jamilatu, maa ngi ko duppee sama waajuru góor muy sëñ Bàcci Jóob rahmatullahi alayhi. Xalqa boobu nag ñoom ñooy tuut tànk yi gën a ndaw, daanaka ñuy door a dal di nekk ci tahajji bi, muy ijji bi ba fer ba jël téere, macha allah, nekk ci saar yu gàtt yi. Waaw, ñoom tamit wax dëgg Yàlla, macha allah, ñu ay tuut tànk yoo xamante ni wax dëgg Yàlla seen jàng set na, macha allah, seen tajwid neex na, dégg nga leen noonu ñuy tuut tànk yi nag ñoom ñoo gën a ndaw ci daara ji. Waaye tamit fi moom alquran moom lépp ma diis, lépp ma foor, ci kaw ba ci suuf. Ñoom tamit ñu ngi góorgóorlu daal, seen ki leen di jàngal tamit ñoom ñëpp sax ñu ngi góorgóorlu wax dëgg Yàlla, muallimaat yi ñoom ñëpp ay jàmbaar lan, macha allah, ñoom ñëpp a ngi noonu daal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon macha allahu, daara jaa ngi nii, daara ji nga xam ne mooy ummi, mooy daaral muminaati, di daara joo xam ne ay ndongo yu jigéen rek ñoom ñoo fi nekk di jàng alquran. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yaa Sayda, waaye itam bëgg naa nga dugal ñu ci programme njàng mi, yan waxtu la ñuy jàng, yan waxtu la ñuy noppalu, ak ki nga xam ne dafa bëgg a inscrire ci yan yoon lay jaar ngir mën a ñëw ci daara ji. Xam naa daara ji xat na lool, waaye ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew dañuy bëgg lool xemmem daara ju mel nii ngir indi fi seen njaboot, ñoom it bëgg nañoo xam ci yan yoon la ñuy jaar.
Ni muy demee mooy suñu xëyee 4h30 la ñuy jóg, jàpp 5 heures, le temps que ñuy jàpp bay waajal ñëw julli ñaar raaka. Dafa def am ay suwar yoo xam ne moom la ñuy jàng, mooy suwar yi nga xamante ni moom la ñuy, comme niñ ko xamee rek, sa yedd fa wumu ak suwar yi nga xamante ni muxtaaraat la. Buñ ko jàngee, buñ koy jàng nag dañuy mel ni ñuy maaj, parce que dañuy pour ñu yëngatu yeewu. Xam nga boo xale boo yee 4 heures jàpp 5 heures, dañ koy ñuy jàng di wër seen yaram tàng, ñu door a toog nag, ñu israaf leen, ñu jàng ba julli jot. Buñ jullee ba pare tamit dañuy daal di continuer waat di jàngaat ba 7 heures. Bu 7 heures nag ñu arrêté, dem tëdd tuuti, daal di jógaat, ñii di sangu, ñii di ndékki. Waaw, bu ñii di sangu, ñii di ndékki, balaa 8 heures 30 fekk nañ daanaka ñëpp sangu nañ ba pare, ñëpp ndékki nañ. Su ko defee léegi nag 9 heures ñu duggaat toog. 9 heures bu ñu duggee danañ toog ba 11 heures, ñu daal di amaat tuuti récréation bu ndaw yoo xam ni istiraaxa la, dañuy dem ci toilette yi, ñëwaat taala seen tànk yi, am lu ñu goûter ak yooyu, daal di toogaat. Ñu toogaatee 11 heures 30 ba 13 heures nag si la ñuy door a wàcc. Bu ñu wàccee 13 heures nag daal di añ, daal di julli, daal di tëdd nag. Dañuy tëdd foofu tere daanaka ay côté 14 heures moins yow daal ba 15 heures dañ koy tëdd forbët. Waaw, forbët ndax xam nga heure ba ñu yeewu dafa teel. Waaw, ñoom dinañ forbat, mais ñun moom dañuy continuer. Waaw, bu ko defee léegi ñu forbët ñoom tuuti, daal di xaw a dallu, ndaxte ku ne xam na ni alxaylu la yonent bi salaa salaam daf ko digle. Waaw, ñun ñoo foog ne aaday tubaab la rek naan sieste, mais alxaylu la yonent bi salaa salaam moo ñu ko digal, ndax nee na seytaane moom du sieste, kon dee leen sieste, muy heure bu seytaane di jóg, yow waru la fekk ci biti, da nga war a tëdd, allahuma lu du nga ñàkk pexe rek. Waaw, bu ko defee 15 heures pile nag la ñuy jóg, daal di sëlmu, waajaat, daal di ñëw toogaat nag ba 17 heures. 17 heures nag bu ñu wàccee, bu dee jour bu ñuy def sport la comme nii, ñu def sport ñenn ñi, ñi ci des ñoom nekk ci seen ay jouer libre daal, ñu dañuy foo di dàqee, di def yenn fo yi comme niñ ko bëggee rek, mu ànd ak surveillance, waaye duñ leen tënk ci lenn. Waaw, ndaxte xale dafa laaj, dafa soxla fo, Soxla dégager énergie bi nekk ci moom. Su ko defee ñu bàyyi leen ñu foo ba ñu joxaale leen goûter tam. Heure boobu day am goûter. Waa 17 heures bu ñu wàccee ba simmeeku nii ba pare seen tenue yi, sol seen yére traditionnel yi, dañ leen di jox goûter. Suñu goûter ba pare léegi ay 18 heures 30 nag muallimaat di dugalaat leen nag. Ñu duggaatee nag ñu jàngaat heure boobu ba marax ji paase. Bu ko defee bu ñu duggee dañuy def ay azkar. Xam nga Yàlla daf ne ba bukratan wa ashiyan. Waaw, fajar teel gi am na azkar yu ñuy def, mais timis gi tam am na azkar yu ñuy def yoo xam ne pour aaroo ko la. Waaw, ndaxte loolu moom mooy sàmm ab jullit, muy al azkar ash-shar'iyya. Bu ñu defee azkar yi ba pare nag daal di continuer nag di jàng, di jàng ba geewe di waaj a jot, ñu arrêté julli geewe, reer, daal di nag nekk nag ci waajtaay tëdd bi nag, borosu baak simeeku baak lalaat lal yaak yooyu. Daanaka daal ba ay 9h30, 10h ñu daal di tëdd nag, incha Allah. Voilà, ku bëgg a ñëw ci daara ji, xanaa suñu adresse rek mooy Cité Fadia, villa numéro 57, téléphone bi 77 656 76 14. Soo wootee rek mën ngay daal di jot directement, wala koo xamante ni moom moo ma ci wuutu. Su ko defee ñu jox la renseignement yi, dañ la koy envoyé sax par WhatsApp bu dee ko sori nga, incha Allah. Waaye nag nan ñu ñaanal soxna Jamilatu ñu am na makkaan mu gën a yaatu ndax ñu mën a recevoir demande bi. Demande bi bëri na lool, mais chaque année saa bu ñu amee ñu mokkal ci la ñuy ba ñooñu génn nag, ci la ñuy door a mën leen remplacer. Moo tax toujours liste d'attente bi day toog di xaar, parce que bërëb bi dañu bëgguñu daal xale yi nekk si yenn conditions yi. Moo tax bëgguñu ñu xat, si seeni lal la ñuy tëdd, bëgguñu ñu encombré. Loolu moo tax ñuy limiter nombre bi ak bëgg qualité bi, wax dëgg Yàlla, gën a baax daal.
Yaa Seyda, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal. Waaye xam naa ne suñu laaj ak mujj, dañoo baaxoo woon di def saa yu ñëwee rek ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi, dañuy bëgg borom daara ji itam di wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la jànkonteeg ci daara ji. Ki nga xam ne day bëgg a def waqf, ki nga xam ne dafa bëgg a jël alalam def ko ci yoonu Yàlla, bu gisee buntu yi nga xam ne ci la war a jaar, waaye naka la war a mun a jàppalee ki nga xam ne loolu la soxla ci daara ji. Ndax buñ la doon laaj lan nga bëgg ñu jàppale la ko ci daara ji, comme wax nga ko léegi, bëgg nga kër gu yaatu goo xam ne fa ngay dalal xale yi, ndax demande yi ci biti bari na lool, waaye munoo leen a jël ngir boole leen ñi ci biir, ndax dafay bari lool te day xat tamit. Mu mel ni ki bëggoon nañoo xam itam jafe-jafe yi nga xam ne mooy ngay jànkonte ci daara ji, ak ki ñëwoon ngir jël alalam rek def ko ci daara ji te Yàlla rek tax, moom ndax basan la lay jox, wala ndax chaise la lay jox, wala ceeb la lay jox, wala diwlin la ñuy jox. Loolu bëggoon nañ koo xam, nga répétel ñu tamit numéro bi nga xam ne moom lañ la mën a joxe.
Jërëjëf soxna Jamilatu, sa question neex na ma trop. Daanaka am na lu ma ci junjoon sànq sax. Suñu muskila, suñu problème bi gën a rëy mooy problème espace. Waaw, problème mu fu yaatu daal mooy suñu problème. Dëgg Yàlla, waajur yi ndongo yi ñu ngi ci doon def ay jéego ba am ay terrain yu ñu doon lijjanti fële Kër Moussa, nga xamante ni daanaka ñu ngi ci ndeysaan, chaque fin du mois ñu am lu ñu cotiser, am lu ñu dugal. Ñu ngi ciy xaw a sori nag, waaye ba tey des na. Moom foofu moom buñ ko amoon daanaka moom macha Allah. Bu yeggee tamit ñuy fas yéene rek lu loo xam ne moom lañ koy tabaxee. Su ko defee loolu mooy suñu espace daal, mooy suñu problème. Su espace bi jaalee nag, yëfu njaayeen yooyu nga tudd it, xam nga ni benn daara du ko doyal. Yëfu njaayeen yooyu dafay nekk lu am solo. Waaw, mi ngi noonu ak yu demee noonu. Yooyu tamit wax dëgg Yàlla lu ñu aajowoo la. Waaye li gën a nekk daal suñu mushkilatul mashakil daal mooy espace rek, espace bu yaatu daal. Waaw, terrain bu yaatu boo xam ne nañ fa mën a tabax, def fa la nga xamante ni moom la daara laaj. Parce que tamit damay wax ni malgré difficulté yëpp, macha Allah, ak espace bi ñi ngi joxe ay résultats ci kàttanu Yàlla, ci mbaaxu Yàlla. Kon am nañ yaakaar ni xëy na bu conditions yi gënoon a réunir tuuti, xëy na tamit su boobaa résultat bi dina yokk, incha Allah. Téléphone bi am na tamit Expresso 70 561 53 99, wala boobu moom mooy WhatsApp bi, wala Orange bi 60 77 656 76 14. Jërëjëf soxna Jamila.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, numéro yi nga xam ne mooy daw ci suuf, loolu mooy ay numéro am. Bu dee Expresso bi di ngeen ci mën a am WhatsApp bi, ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew. Bu dee Orange bi itam, incha Allahu rabbi, di ngeen ko mën a jot directement. Képp koo xam ne rek am na loo indi ci daara ji, wala sax nga bëgg a indi sa doom fii ci daara yi Muminaat, dina la wax yoon yi ngay jaar ba mën a dugg ci daara ji. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Waaye yaa Seyda, dañu dégg ne yow ku dégg arab nga.
Moo tax nag ñu bëggoon nga tënkal ñu sant ak ngërëm ci luxatul arabiya, ndax am na ci ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan, xëy na ñu ngi lay xool mais dégguñu li ngay wax, ndax télé bi day international. Fi mu nekk nii ñu ngi ci 80 pays yoo xam ne ñu ngi seetaan Kaddu Daara yi. Am nañ ay partenaires yoo xam ne anglais lañ dégg, ñiy dégg ay arab. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, dañ ñuy yónnee ay dons yu am solo, lu mel ni ki ay saabu, ay dàll, ay yére, ñu ngi koy séddale ci daara ji. Yàlla na Yàlla fay leen. Ñooñu bëgg nañ nga tënkal leen ci luxatul arabiya sant ak ngërëm, ndax ñeel na leen. Su ko defee nga daal di tàggoowaale.
Incha Allah. Bi kulli sururin ya sayda. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Awalan nashkurukum ala istidafatikum lana fi hadihi alxalqati almubaraka aw fi hada albarnamij almubarak, yani barnamij madaris alquran alkarim. Nashkurukum wa nashkuru jamia alqaimin ala hadihi alqanat, ma sha Allah. Wa nahnu suada jiddan bi hada alliqa almubarak, wa nad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala an-najaha halifakum wa an yuwaffiqakum ila ma fihi alkhayr wassadad lil umma al islamiyya jam'a. Alhamdulillah, hadihi almadrasa alqur'aniyya madrasatun dakhiliya assasnaha li tarbiyati albanat tarbiya islamiyya sahiha منذ نعومة أظفارهن، ومحاولة غرس العقيدة الإسلامية والتعاليم القرآنية فيهن، لأنهن يعني أمهات الغد كما يقال، يعني المرأة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. نحاول أن نجعلهن يعني أمهات مثاليات بفضل الله تعالى وبتوفيق منه. لقد تم تخريج دفعتين خلال 10 سنوات، وها نحن نستعد لتخريج الدفعة الثالثة في نهاية هذا الشهر إن شاء الله. نشكر جميع الذين يتعاونون معكم في هذا المجال والذين يشاهدونكم في الشرق وفي الغرب، نشكرهم جميعا على حسن انتباهكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.
Macha Allah, jërëjëf yaa Seyda, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci daara ji, taxawaay bi nga xam ne itam am na ko ci doomu jullit yi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax mu mel ni ki fardul kifaaya la boo xam ne taxawaale na ñëpp, macha Allah, ci jàngal doomu jullit yi ñu xam seen diine, waaye itam mokkal li nga xam ne moom moo di Alquranul Karim. Ndax yaakaar naa ne buñ ko doon fay benn xaraf benn xaraf rek, yaakaar naa bu àdduna si yëpp daje woon mënuñu koo fay. Kon yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla taxaw itam daara ji ba lépp loo xam ne rek lu nu sumb la, Borom bi subhanahu wa taala jàppale leen ci. Ñu leen di fàttali nag dimanche bi ñëw, incha Allahu rabbi, mooy tari bi nga xam ne ñi fi mokkal Alquran te itam ak ñi fi wàcc, ci lañ leen war a defal feet gu am solo. Mu nekk dimanche bi di ñëw, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ci invité képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan télévision Mafatihul Bichri. Du ñàkk dinañ ci ànd ak télévision Mafatihul Bichri digtal leen ko. Kon émission Kaddu Daara yaa ngi noonu, fii la ñëwoon ci Seyda Sawdatu Diop, mu nekk fii ci Cité Fadia, di daara ju am solo, macha Allahu. Sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen, sant itam waa daara ji yëpp, waaye itam du ñu fàtte bu baax a baax sunu tonton Sada bu ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Moom it taxawaayam am na solo lool ci umma islam bi yëpp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Xam naa mu mel ni ki mbokk yi, Kaddu Daara yaa ngi noonu, ñu àndoon ci ak Serigne Mor Niang, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Xam naa du ñàkk, incha Allahu rabbi, dees na fi ñëwaat beneen yoon ak moom émission Subul Salaam. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Xam naa mu mel ni ki mbokk yi, dañuy leen di daal di yamale fii li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yeeg ci daara ji nga xam ne moom moo di Cité Fadia. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ñu àndoon ak Serigne Mor Niang, di leen jox dig daje rek ci beneen émission Kaddu Daara yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kanye. Chumbi. Chariya. Kanye. Chumbi. Palchaki chumbi. Allez, Apollo Chagi. Un, deux, trois, quatre, cinq. Palme gauche. Un, deux, trois, quatre, cinq. Palme gauche. Pal churege. Un, Deux. Trois. Quatre. Cinq. Palmekos. Un. Deux. Trois. Quatre. Cinq. Palmekos. Ap chagi. Un. Deux. Trois. Quatre. Cinq. Palmekos. Un. Deux. Trois. Quatre. Cinq. Palmekos. Baro. Chalie. Kenye. Chumbi. She. On avance, ale maki. Un. Deux. Chodra. Un. Deux. Chodra, kiap. Kiap, chodra. Olgul maki. Un. Deux. Trois. Chodra. Un. Deux. Trois. Chodra. Pakat maki. Un. Deux. Trois. Chodra. Un. Deux. Trois. Chodra. Baro. Sotiye. Yeza yiso. Chumbi. On descend jum siki chumbi. Aban chiligi. Un. Deux. Kiap. Trois. Quatre. Cinq. Kiap. Tuban. Un. Deux. Un. Deux. Saeban. Un. Deux. Un. Deux. Baro. Anjan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.